Moo koy dimbali.
Effectivement, looloo xew ni.
Man de neen tudd naanal ndox.
Di laara bilaanan ci buntu jàkka ji.
Naanal ndox, naanal ndox.
Neen tudd naanal
Mais c'est non mais c'est
Gaa yi ngi waaj a tàmbali, naanal ndox.
Naanal ndox, ñu tëj. Ñu koy man ba nga rappelé Gambie ci laa gëmmandu ci saa si.
Gambie.
Gambie.
Gambie, Gambie.
Man de Gambie.
Gambie, Gambie.
Adama Barrow mi.
Ah, moo ñu raw.
Ñun Gambie bi ñu koy jàng see.
Waaye nag kii Baara Ndiaye waxoon na.
The Gambia, it's inside Sénégal.
Waaw. Baara Ndiaye am na lu ma waxoon nag.
Baara Ndiaye nee na. Baara Ndiaye.
Waaw.
Waxu Baara Ndiaye.
Waxoon na ko, waaw, waxoon na ko.
Ah.
Waxoon na ko. Gambie nga xam ne ndeysaan bi ñu koy jàng see Go for English, ñu ne ñu the Gambia, it's inside Sénégal.
Ba pare carte bi soo ko xoolee da nga ubbi nii.
Inside man, Gambie inside la nekk.
Gambie suñu làmmiñ la, suñu gémmiñ, suñu biir gémmiñ la ne.
C'est extrêmement Te lii nag, est-ce que xam nga ne sénégalais yi, est-ce que xam nañ fi réew mi toll ci wàllum économie, ci wàllum koom?
Gambie ñu raw. Non, fi ñu koy xamee. Et puis Sénégalais, xam nga aussi sénégalais comme intéressé ay kaama leen intéressé. Góor jigéen yaa ngi daw Gambie, ñaañee ñi ngi raas jin. Moo tax ma ni man am na yoo xam ne dama xëy noppi, nañu tàggatoo. Damaa ba nga dugalee Gambie fii nii, damaa mel ne sama neurones yi xaw a wàccaale. Nun torox nañu.
Sama benn xarit bu nekk New York.
Nee na mu muñ.
Souleymane Kane nee na mu ngi leen nuyu.
Waaye Souleymane moo ñu offrir kii.
Waaw.
New York.
Moom la.
Waaw.
Moo ñu offrir.
C'est le même Souleymane Kane.
C'est le même Souleymane Kane.
Je pense, ah.
Moo ñu, c'est le même Souleymane Kane.
Souleymane Kane, eh Souleymane, yow mi may waxal chaque jour, yow yaa man maa ngi dégg Souleymane Kane, mais mosuma.
Boobu.
Moom la.
Moo ko def pour quatre samedis.
Ah ouais.
Pour quatre samedis la jënd.
Non mais.
Am na koo xamante ne bul tudd turam.
benn femme, waaw.
Bul tudd turam.
Waaw, noppi naa. Maa sonn man.
Parce que sama bul tudd turam.
Waaw.
Nee na ma nag soo tuddee turam, tudd bi sax xamoo ko.
Tur bi sax xaw ma ko.
Xamoo ko sax.
Man ne Fatou waxuma ko.
Man Souleymane bi may waxal nii chaque jour nii, Souleymane bi may waxal nii chaque jour, moom ngeen di wax yéen chaque jour.
Ndeysaan, nuyul ma ko.
Attends, man waxuma man Souleymane mi may waxal chaque jour.
Mi ngi toog di seetaan.
Non, waaw, moom laa
Souleymane bi ngay waxal chaque jour. Moom.
Xam maa ngi dégg Souleymane Kane, man bàyyi woon xel, xaw moo ne moom la.
Souleymane Kane moo commandé samedi bi passé.
moo woote Te kenn yëgul. Ñi commandé yëpp kenn yëgul. Ñoom ñooy jël numéro bi, moo tax ñuy kaas naan Addis lu tax doo joxe numéro bi. Ñoom ñooy jël numéro bi ci ak kii bi, woo directement kii.
Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou def li ñuy def, kenn du yëg.
Nee na waa man la, saa nëbb nga ma sa bopp nag. Nee na waa man la.
Ndeye Fatou nee naa damaa sonn ci ndawale, nañu indil ay jën.
Dañoo sonn ci ndaw li.
Dañoo sonn ndawale.
Ñu bëgg dee.
Fi ñu toll nii bëggatuma
Te xam nga sax koor gi nii.
Biir yaa ngi nii, man
Biir yaa ngi nii fees.
Waaye xale yi ñu ngi yàggaayu ñoom xale yi.
Ñoom moom seen wërsëg waaw
Xale yi ñoom, xale yaa ngi noos. Ba Souleymane nag dafa généreux parce que boole na ci ay jus ak ay ndox ak.
Waaw. Waaw, dem si lañ teralee sax.
Te temps yëpp si lañ teralee.
Waaw, macha Allah. Souleymane.
Ñu ngi koy gërëm Souleymane, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Waaw.
Mu ngi lay nuyu.
Waaw.
Jaajëf Souleymane, kontaan nañ ci yow, yàlla yàlla yokk xewal yi.
Ak anonyme yi nga xam ne Anonyme yi.
Ak anonyme yi, waaw, anonyme yi. Waaw.
Fi mu nii, wax dëgg yàlla, Gambie raw Sénégal.
Déggu ma. Wax na dem Gambie ñu raw kay.
Dañ maa xam nga ne man bëriwul réew yu ma demul ci àddina, mais mosuma teg sama tànk Gambie ak ni ma Gambie jeg, mosuma teg sama tànk Gambie.
Dem naa fa nag ndax j'étais frère là-bas.
Mosuma fa dem. Xam naa góorgóorlu dem fa Addis. Bu su usul demee ñu góorgóorlu dem fa.
Baro mu ngi Dëgg fa yàlla, waaw.
Bëgg naa lekk seen ebe boobu.
Fan kat Gambie?
Waaw, Gambie mosuma fa dem man.
Gambie, waaw. Man de dem naa fa, dem naa fa.
Ñu ne fi mu nii Gambie sunu patron. ay Sénégal.
Man nag je pense, Aïssatou, il faut penser à aller s'installer en Guinée-Conakry parce que mooy le pays africain sur le plan taux de croissance bi gën a taxaw.
Xam naa ne daal defe naa ne foog ma dem fa xool ni ma fa du yóbboo télé bi.
Waaw, yóbbu télé bi, waaw.
Waaw, yóbbu télé bi.
Cap Vert man dem tëddi Cap Vert fi mu toll nii
Waaw, ci
Waaw, nañ dem, Guinée.
moom ba mooy
Kon nag gàddaay la ñu bëgg def nii de. Non, bu gàddaay nag internautes yi demuñu.
Ah, nu ñuy def?
Public note yi dañu wax nag leer.
Nañ def prospective, xool fee.
Cap Vert, Cap Vert neex na.
Waaw, ubbi fa beneen télé.
Non, Cap Vert neex na, nañ dem Cap Vert, Cap Vert neex na.
Cap Vert
Non, non, nañu ubbi télé Gambie ak Guinée Conakry.
Waaw.
Mais télé bi, maison mère bi fii lay nekk.
Cap Vert bi neex na.
Fee toog, waaw.
Voilà.
Mais vraiment Gambie.
Man def ma correspondant Cap Vert.
Waaw, correspondant Cap Vert.
Kii taxawal lu bëgg de.
Waaw, non, nañ def Non, ma réew dama ci amatul yaakaar.
Y a de la matière.
Dëggantaan. Gambie ñu raw de.
Non, affaire boobu ma nee naa la man dama ko gis, c'est que nag Addis bëgguma sax wax ko ndax man dama ko gis, xam nga gàcce bu gàtt gën bu gudd.
Non, je te jure.
Man fi laa doon toog naan ba ñu gënee loo laa ne bu ñu àggee ci Gambie ma bàyyi. Ba Ba ñu ma yónnee ma gis ma liir Gambie.
Nga bàyyi. Waaw, bàyyi.
Ñaari ndox naa la, ñaar bouteille ndox laa naan.
Nañu muñ.
Ba nga tuddee Gambie, gis nga fi ñu toll damaa mel ni sama énergie yëpp nga vraiment ñu ngi nuyu Adama Barrow, moo nu raw Adama Barrow, waaye Cheikh Bara Ndiaye làmmi ñoom boobu tamit ma ragal naa làmmiñ Cheikh Bara. Gis naa léegi nee na ndogu suba bi ndogu mystique la.
Bu dee bu kenn naan ndox.
Baara, baara du nit.
Léegi ma xam naa ko mooy.
Te xoolal, suba 17 heures lay commencé bind la fa xew.
Dégg nga ba bu yow tam Baara rek.
Wax nañ lii, toog nañ lii.
Nee naa la Nee naa la Baara mii.
Te seetlu dara baar, xam nga temps yi yor téewul woon information. Mais temps yi xam nga ñëwaat na.
Ñëwaat na, waaw.
Temps yi dellusiwaat na.
Joxaat nañ ko.
Léegi suba nag fi ñu toll nañ jàpp ne déjà
dinañu xamal lu xew.
Bas moom OPA bi muy def ci Pastef réussi na, ñett député donc.
Ñoo demul.
Xoolal xoolal gétt gi, ñu ngi woo député yëpp naa leen tonton Cheikh Thioro, suba Mbacke Balla ngay ndogo wala Palais kenn fa tonton Ayib, tonton may mën a Bousso, tonton tata.
Tata may mën a Bousso ñooñu de xoolal Palais la ñuy ndogoo.
Ñoo ñëpp pare, ñoo ñëpp pare. Fi toll nii nee naa la man daal nee naa man ginnaaw ba nu Gàmbi rawee kontaan naa ci parce que bi
Nee na urgent, Moussa le Grand, responsable de Pastef et enseignant, dagg nañ ko 150 000 francs. Nee na gon génnee na ñëpp groupe WhatsApp bi, groupe WhatsApp Pastef bi tëj na.
Tëj na groupe bi.
Tëj na groupe ba.
Xam nga nag ba dëgg Yàlla ba ñu rey jant bu te ñaaw na ma taxaw naan c'est bien fait.
Waaw, dëgg dëgg.
Wax dëgg Yàlla rus naa wax ne c'est bien fait.
Pourtant.
Bu ko waxoon wax nag waaye neex ba neexul. Mais enseignant bi bëri leen ko yéene enseignant yi.
Non mais
topp dàmbooj muy rëppañ tali bi. Dàmbooj làmmiñ bu rëy bi nga xam ne teg xel la mën.
Billaay.
Daama nga ne may daama nga ne lex yaa nga mu nga góoxal lex. Biir baa ngi mel ne biiru maafe. Daam ne pat yow daam ku ko nar a yàqal 8 millions daam ko amoo sa 200 000 yow daam amoon 200 000 francs par mois. Daam ku ko nar a saraxee 8 millions yee. Te xam nga dafa rëy daam Dugg ci ay pare yu kenn xamul.
C'est vrai que amul woon 200 000 francs par mois.
Yii daam kenn du ko yàqal.
Daam kenn du ko yàq neen.
Dernière émission bi mu def. Ba ko waa ji laajee daf koo tontu yu am solo.
Wuy ma Adama Fall. Yaa ngi fi, maa ngi fi. Dame Mbodj dina génn liveal Sonko. Maa la ko wax, Dame Mbodj Sonko na xaar live am. Wala gis naa am naa fu ma romb ci TikTok ma gis kilifa.
Kenn du ko Waaw.
Futur maire de Kaolack, ma ne kaw waa Kaolack ñoo nar a torox nag. Gis naa ko mu taxaw osé.
Sama copain bul dugg ci loolu waay.
Gis naa ko mu osé naan non man ci mais man sama yan nekk si xam naa lay waxee. Sama yan nekk si Diomaye, man sama leader mooy Ousmane Sonko. Ma ne ko yaa torox.
Non, kilifa yi défense des intérêts.
Waaw, loolu la. Man daal li ma ci mën a wax daal mooy ginnaaw ba ñu Gàmbi rawee, Ginnaaw ba nu Gàmbi rawee, ginnaaw ba nu toroxee, sant Yàlla ba nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla moomin ba ma ngay woote ndogu ca pale ba.
Gàmbi rawee.
Pendant que ñun ñii bu du woon sunu pipinote yi ñoom Souleymane ak ñoomin seen duñu am lu suukar sunu café. Ñoom ña ngay ndogu. Waaye sant Yàlla ba nga xam ne bu subaa tamit bu ñu ñëw samedi moom di nga dégg na fee raas gin am na fa.
Waaw.
Gajjante am na fa, mattante am na fa, lekkante am na fa, lu ne am na fa. Na ni ñëpp yëg daal ne Gambie nu raw.
Waaw.
Waaye ñun léegi ñun ba réew la ñu raw ñun?
Ñun kay raw ñu kenn.
Ñun kan mooy suñu nawle ci réew yi? Nee tuuti.
Gambie amul sax tali yu baax.
Somalie.
Somalie ñu
Ak Soudan du Sud.
Ak Soudan du Sud.
Ñooñu suñu nawle. Ah bon, ah Yàlla baax na.
Somalie.
Soudan du Sud ak Somalie ñooy suñu nawle. Est-ce que ñoo amuñu sax fu ñu xaw a tane tuuti?
Seulement ñoom dañoo nekk ci pëm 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 te ñu nekk ci te xam naa ne bu ñu nekkul woon ci
Ñun nag pëm
Pëm bii bii ak bii.
Bii a garaaw.
Pëm pëm bii ak bii.
Ñun pëm pëm bii
ñoom bu ñu nekkul woon ci pëm pëm yaakaar naa ne ñoo ñuy raw.
Ñoo ñuy raw.
Wax nga dëgg nag.
Ñun daal maanaam daal ñun daal en 2 ans jël nañu ndaare, waaye ñun bi ñu fi toogee ba 2029 ñun fu ñu jëm?
Kon kay ñun dañuy raw.
2 ans.
Lu raw Lu raw ndaare kon.
ñëpp raw nu. Xanaa mbalit ba. Xanaa ñu tonn ñu sànni ñu ci mbalit bi.
Sama jàmbaar la.
Non pourtant xoolal Billahi yéen a ngi kii nii, mais lu sérieux ngeen nekk di wax. billahi Sénégal fii la toll.
Waaye lu ñuy wax Nee na am na am na benn waay ba ma dégg mu naan dafa bëgg daal fi mu ne nii ne Sénégal nam tremblement de terre, ñëpp dee.
Barke Lu
Ñëpp dee ñu suul nu loolu gën nee naa gàcce bu gàtt bu gudd.
Da nga koy Da nga koy sentir gis nga économie.
Non, dama gis nii, non damaa xool damaa gis nii, dama gis nii nii Damaa gis nii ne nun torox nañu.
ci mbedd mi. Koy sentir ci mbedd mi. Non mais xoolal rek mayo ndogu yi daan am par exemple. Nim Nim daan
Mais amatul.
Ak café yi daa am ci koñ, yow café yi daa am ci koñ yi nag amatul.
Nim daan takarnaase.
Ba pare li garaaw ba pare ñu tudd xam nga lu indécent mooy pendant que yow ñun ñu ngi ci famine, ñoom ñi woote ay ndogu, président bi di recevoir des mili ay député yoo xam ne ñoom ku nekk guuxi lex,
Billaahi.
Maa la wax
ku nekk jiital sa biir, ku nekk yaa ngi yor sa jeeg bu ne faaj.
Non mais
Ngeen woote ndogu pare, ndogu royal au palais.
Ndogu royal.
Jeeg yu ne, jeeg yu ne faaj, yu ne faaj.
Jeeg yu ne faaj, ku nekk làmb nga sa ñaari jeeg toog. Jeeg yaa ngi fi ñu toll nii jaaykatu or yi waa Pastef doo nga ñuy jaay or. Seen góor yaa ngi jiital lex, jiital biir, jiital taat, ñoo ko mën a jënd.
Parce que ñoom mën a jënd or. Ñoom ñoo bëri na jënd.
Ñoom seen góor ñëpp ñi ngi am biir, am lex, am taat.
C'est-à-dire un kilo.
Seen jeeg ya.
Gramme or 18 carats. 86 000
Non, léegi de voilà, merci.
86 000 day jar.
Merci.
Du temps de Macky Sall 33 000 la doon jar.
Gramme, gramme.
Demoon na ba 21 000.
Demoon na ba 21 000. Te ñoom dañ doon wax ni dañuy sàcc or bi sànni.
Nga ne gramme ñaata lay jar léegi?
Gramme or 86 000 lay jar nii te doo ko gis.
21 carats bi.
21 carats bi 86 000 lay jar nii.
18 carats mi ngi ci presque.
Te ñoom nee nañ récupéré nañ or bi.
Ñoo ko wax daal lu ñu dal.
Yaa ngi comprendre? Ñoom nee nañ récupéré or bi te yow doo gis or bi, doo ko gis.
Mais ñoom moo tax ñoom ñoo jënd.
Ñoom dong koy jënd.
Mais oto yi baax ku xëy dawal du ñoom ak seen i jongama yi seen jéeg.
Maa la wax loolu.
Bu subaa Mais Dégg lu ma la wax.
Te nay nañ benn peeru nay boo xamante ni jëluñu sax chauffeur. Député yi am na ci ñoo xam jëluñu chauffeur, ñooy dawal seen
Nee naa ñun lu ñu dal waaye mois de mars bi nag ci la ñu entamé nag suñu chute inexorable.
Xanaa déedéet kay.
Mois de mars bii nee naa ah man daal Yàlla pitié, ay Allah pitié.
Bàyyi ñu ne Yàlla pitié rek.
Ñun lii te ba pare amuñu benn état d'âme, amuñu benn ça, ils sont indécents quoi.
Waaw.
Waaw, moo tax seen ñi seen génn réew mii chaque jour ma wax ko. Génn kaña dañu ay xeer nga gis, dañuy xool, da ngay gis ko xam ne moo tax man maa ngi fu ma romb xeer maa ngi for denc.
Denc.
Man fu ma romb xeer maa ngi for denc. Gambie moo ñu raw. Gambie, Adama Barrow.
Gambie.
Gambie fii ak
Adama Barrow fii la defee prestation de serment.
Billaay bii fii biir réew mi.
Macky Sall Macky Sall la ko bootoon.
Waaw.
Adama.
Ñun ñoo yore sécurité am de.
Ñi nga xam ne dama yàgg dégg ñu naan xaalisu Guinée, xaalisu Gambie.
Ndeysaan.
Fi mu ne nii ñun.
Ñoo ñu raw.
Gambie ñu raw. Ay Allah.
Ah, loolu la Yàlla dogal.
Ah mbokk yi, ngeen xam yéegoon public Baara waxoon na ko, man làmmiñu Baara bi dama ko ragal.
Baara waxoon na ko.
Gis nga làmmiñu Baara mii mënul dara na xamul kat.
Nee na soo nee na Baara Ndiaye rek la, Adama Barrow rek la mën te léegi
Xamul dara.
Bu mën di.
Adama Barrow raw na ko.
Ñun daal fi mu ne ay waay Adama Barrow ñu raw, ay Gambie ñu raw. Waaw, xoolal suñu kanam ñun ñii.
Yow triste di réew mi kat dañoo xamul fu mu jëm.
Ñoo réew mi moom wax dëgg Yàlla.
Te maanaam bu fekkonte ne lii yëpp waxuñ ko woon bien avant.
Mais ñoo ngi ne
Mais avant ñu leen di jox réew mi, ñun dañ koo yàgg a wax, wax nañ wax wax. Waa léegi la gars yi daan wax, Wolof Njaay li mu daan wax fi mu toll nii la gën a am sens nag. Tere tere mu të.
Bàyyi mu gis.
Ñu ngi koy gis de.
Ñun ne fi mu ne ma ne dama ne waa ñun te ñoo war Donald Trump bi dimbali ñu. Ki jéem ut nu mu coppitee kii yóbbu.
Nu mu coppitee
Ah, mën naa am bu Macky Sall demee Nations Unies dina xaw a tane tuuti. Dinañu dimbali. Dinañu dimbali, dinañu jox ay don.
Ay waay Gambie noonu, ay waay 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 Gambie
Puisque Gambie ñu raw te ñoo bàyyi Macky Sall mu dugg mu dellusiwaat rek. Ñëw xaw koo xaw ñoo yëkkati.
Macky nag wax dëgg Yàlla, Macky Sall wax dëgg Yàlla bu demee ONU dinañu tooñ lool.
Dinañu tooñ de.
Macky li muy def ONU.
Man au début bëgguma woon mu dem ONU, mais maa ngi commencé bëgg mu dem.
Ndax la?
Noonu dem, le Sénégal n'a ce qu'il a mérité.
Waaw, loolu dëgg la moom.